Itam ca discours am ba muy wax ni fii sa fitna du fi naanee ñeex. Est-ce que tamit du ay menaces yoo xam ne moo tax moom mu deltu ginnaaw?
Waaw, xam
Wala dafa màgg ci politique comme ni nga ko waxee, lu waral discours bi changé moom itam?
Soxna si, kon yéen xamuñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du kuy dellu ginnaaw. Xam nga, damay wax saa su nekk, mën a joxe worma. Worma dafa am ñu koy joxe. Boo déggee ñu ne la, dama wax naa fi benn jour, ma ne Pastef mooy opposé Pastef. Boo xoolee ñiy dégg ñëpp, ñi ngay dégg ñëpp ñuy wax, waa Pastef lañ.
Waaw.
Pastef lañu ne kon soi-disant nee nañ ay Pastefien lañ. Nee naa la APR opposé wul Pastef, PS opposé wul Pastef, PDS opposé wul Pastef. Maanaam APR bii nga xam ne moom lañ xeexal pendant 4 ans, guerre ak moom ba jële fi Macky Sall, opposé wul Pastef.
Kan mooy opposé Pastef?
Pastef mooy opposé Pastef. Benn bi ci des, boo déggee président Diomaye toog wax ne fii ñu toll ci réew mi saa fitna du fi naaneeti ñeex, ñun naanewuñ, ñun soxlawatuñ fuñ naane ñeex, ñun dañuy sangoo ñeex mi. Xam nga tax ñuy sangoo ñeex mi? Kon moom mi ngi door a xam ni kon saa fitna bii nga xam ne ànd naa ak moom 15 ans wala 10 ans, kon moom tuddee na ko doom, tuddee waajuram bu jigéen doom ba pare, mi ngi doog a xam ne kon saa fitna c'est parce que intérêt personnel la ma ko ñor. Muy benn.
Muy lan?
Ñaareel bi ci des, lépp xeetul maanaam njëriñul deuxième mandat.
Moo waral lii yëpp am pour yow.
Te deuxième mandat du kiiraay gii ñoo ko jox Bassirou Diomaye de.
Ah, foo teg loolu, Xafoor?
Billahi lazi
Xafoor, ah, gis nañ nag ay kàngam la àndal de.
Ma tuuti ma ñëw, barki yonent Yàlla Mohamed.
Fàtte xoolal, gis nga maire yi, gis nañ maire yi ay 300 maires yuy dem.
Zeynabou. Waaw, léegi
Démb rek Tiwaawoon maa ngi fa gis ay maires yoo xam ne Ñu ngi ñëw ci
300 maires yooyu. 300 maires yooyu, waa déglu ma tuuti, 300 maires yooyu bi Pastef di battre maires yi, moom fu ñoom fu ñu nekkoon, 300 maires yooyu. Soit 10 ans, nee nañ ay 300 maires lañ. Te danaa la yëgal ñaar, 300 maires yi nga xam ne ñoo moom la invité ci biir palais bi, xaaj bi yëpp ay noonu Diomaye.
Foo teg loolu?
Non, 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 soxna, kuy yóbbu sëqat te kuy wàll yaan ku ne sa dëgg tëkkul, sa dëkk moo tëggul. Xam nga lan laa la bëggal yëgal? Ki nga xamante ni police ni depuis 2014 ba léegi, yow mënoo gagné sa meeru njaga ñaaw, sa meeru dëkk mënoo fa am maire. Kon yow boo nee da ngay am deuxième mandat, war ngaa dëggu sa ruq mën a kan. Soxna si, politique du lu ñuy fowee.
Xafoor, ba doo leen am surprise ci président?
Non, Man du ma am surprise. Xam nga Non, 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 xeeb man xeebu ma ko, parce que amul benn impact politique bu mu am te Pastef amu ko.
Yéen a ngi koy xeeb de.
Moom joxoñoo ko fal ak vidéo. Loolu la, loolu waa Kiraay la moo wàll, moom la waa Kiraay di bañ te moo am. Gis nga, dama la bëgg a waxal ne ma ne seen, gis nga, parfois kii jàng ak ki mokkal dafay wute. Moom dafa toll ci jàng.
Foo teg loolu yow?
Wallahi, parce que boo demee ba toog, maanaam nga toog ci biir di nit, yow ñu andi la ay nit, nit ñoo xamante ne bi ñoom ñëpp ku ci ne ñëwul ne dafa ñëwul gratuitement, déedéet. Parce que gis nga, politique ba daan am, moom la président bëgg a incarné waat ci biir réew mii.
Kon gars yi dañoo transhumé di daw làq waaw.
Léegi transhumé boobu moom moo fi toogoon ne wat moo fi lu mu fi waxoon ci transhumance bi. Moom moo ko fi waxoon. Kon ma wax la, man la moom bu demee ba benn jamono tey jii, moom ci boppam mu ne saa fit ne du fi naanee ci ñeex. Ñun waxuma ndox mi, du waxuma duñ koy naan de, ñun dañuy jàpp, dañuy jàppoo ñeex mi, jàpp ci ba pare julli ci timis, tàkkusaan, timis, gee, fay ci safaak witar. Pour wax la ne la moom comme mi ngi doog a xam ne moom saa fitna du fi naanee ci ñeex, toll na jamono yoo xam ne saa fitna mi nga xamante ne bi moom la toog ne du fi naanee ci ñeex, saa fitna boobu moo ko def li mu doon. Muy benn. Ñaareel bi ci des, waajur wi nga xamante ni bii moom moo la jur ci fartas Yàlla sunas Muhammad, teete la, yar la, dugal la école ba fi nga toll tey jii, fi mu mën a yem ak yow lay yem ak yow. Lu tax wolof di wax naan waajur xeer la, doom nen la, boo dalee ci moom tëj, boo dalee ci sa moom tëj? Lu tax? Parce que dem nañ ba fi nga bi nga demee ba majeur, ba commencé xam xama xàmmee, xam fi nga jëm, xam say objectif, foofu la lañ pare ne yow sa magum bopp nga, sa kilifa bopp nga. Waaye len rek lañ la mënal: takkal la soxna, ngénteel la, foofu lañ mën a yem ak yow, parce que liñ la doon defal ci sa ndaw lépp defal nañ la ko.
Yaa koy yor.
Beneen bi ci des nag muy li nga xamante ni bii képp ku ko yéene amatoo leen loo koy deseel.
Muy lan?
Muy lu toll ni njiitul réew nga jéggi ñépp, ñu xool la ne na yow yaa ma doy.
Waaye ki la tuddee doom itam.
Non, waxuma foofu contexte boobu, waxuguma ko. Xam nga lu tax ma ne kii la tuddee doom, moom la mu gisoon ci président Ousmane Sonko ba tuddee ko doom, c'est parce que du ñàkk fayda, du goree di, du wor. Man du ma bëgg nañu bañ a jaawale si ñaar. Am na koo xamante ni bii lay tax mu tuddee la doom, parce que ku tuddee sa doom, ku la tuddee doom, gis na ci dina jël ci yow juróom-ñaari jikko. Maanaam moom président Ousmane Sonko nekkul koo xamante ni bii moom dafa tëb tëb rek tuddee ko doon, dafa am moom ci boppam nee na moo toog daan ne lu bare jàngee naa ko ci président Ousmane Sonko. Am déet, wax na ko, waxati ko, répété ko, répété ko. Kon su demee ba jamono dox tey jii, yow nga toog yore sa décret, war a toog daal di cenc maayeen am feneen foo jaar, daal di ne saa fi ne du fi naaneeti ñeex. Te ñun nag challenge bi mu def nii dañ ko bëgg de. Challenge bi mu ñu defal nii, challenge bii moo Wallaahi challenge bii moom, maanaam xam nga li gën a metti ci àdduna.
ko neex ni fitna bi ñu leen tuddee.
Man dama yërëm président de.
Lu tax nga yërëm ko?
Maanaam xam nga
Ah, waaye Ousmane de nee na ñoom liñ fi dundoon moom duñu nangu ñu koy dundaat.
Waaw, xam nga tey dama la wax ma ne la léegi ma ne Ousmane Waaw, dama la wax ma Xam nga dama la wax léegi ma ne Ousmane dafa màgg ci politique, nga ne ma est-ce que nekkul ne li nga ne saa fitna du fi naanee ci neex.
Moom nag jël na leçon ci yooyu. yooyu fi xewoon.
Baa xam nga ne Ousmane Sonko li gën a ñi ci bari ñu ngi ko topp xamuñu ko. Ousmane Sonko bul def lii lay bañ. Ousmane Sonko mën na laa baal nag, waaye boo ko menacé jot ko. Lii moom dama la koy teel a wax. Ku weddi laaj Macky Sall mi ko doon menacé. Li ko nit di def wala li ko nit di tooñ mën na ko baal nit, waaye kanta xupp wala ragal. Ragal yëpp Yàlla la.
Waaye xupp yooyu est-ce que soxlaate nañ ko ci xafoor?
Waaw, waa léegi su Waa léegi xupp bi ci kan la jóge?
Est-ce que duñu dem ci ay élection? Bu ko defee kenn ku ci nekk xam kan moo mën sa morom.
Waa léegi xupp bi ci kan la jóge? Jógewul ci Ousmane de.
Jógewul ci moom. Ci kan la jóge?
Déedéet.
Laaj naa
Ousmane ca la commencé wax fexe leen ba provocation yi ngeen moytu ko, muy benn ba mu ñu ko dalee wax yàgg na de. Maanaam man damay comprendre ci ban Sénégal la ñu ne, c'est parce que man li ma jàkkaar lool mooy.
Waaye moom it taxawoon na fi ne dëkk bi amul autorité de ak yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu bi mu koy wax da nga koo tegge woon. Ñàkk autorité tax ñu dugal ñu ci guute gi bët setagul.
Donc est-ce que du moom moo ko commencé?
Non, commencé wuñ ko parce que li ñu waxoon ak sénégalais yi ak fi ñu leen sénégalais yi doon xaar la ñu deful dara. Mu toog jël ay responsabilités, c'est parce que moom tey jii bu man leen rek laa ko dul baal leen.
Muy lan?
Mooy joxoñ bii ñu joxoñ, ñum ñu joxoñ barki yonentu Yàlla Muhammad. Te nag jàmbaar pire la parce que déception Non, dama ne déception boo xam ne foogee woo ko moo gën a metti.
Yaakaar la amoon na, xam nga nit ki dangay am
Ma ne la da nga takk sa soxna, doo am ci moom lu la neex, la la fay bàyyi muy njaboot gi nga ciy xool. Foofu laay waxee. Moo tax ma ne la man am na côté boo xamante ni bi du ma ko fa baal, parce que tax xam nga du ma ko fa baal, moom la ko nit ki wan rek la ko jox. Jox na ko ba jox ko loo xamante ni bi dama moo tax ma jox la exemple, ma ne ko Ousmane da koo jox ba jox ko loo xamante ni bi bàyyi mënalu ko ko, ndey mënalu ko ko, mbokk mënalu ko ko. Te moom moo fi toogoon wax ne moom bu ma politique naree boole kii man ma bàyyi politique, am déet, waxu ko woon.
Waaye nag joxañ bi dafa ànd ak ndogalu Yàlla.
Non, de moom la gënoo maa xam daa ànd ak ndogal Yàlla. Moo tax bi may commencé léegi dama ne Yàlla mooy fal nguur ku ko neex. Yàlla Waaw, defal ndànk, dafa am ci kum ko jaarale.
Jaarale ko ci ku ko neex.
Yàlla bu ne man maa téye nguur ci sama loxo bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir. Kon kooku xam naa ne jéggi nañ contexte boobu.
Effectivement.
Léegi contexte bi ñuy waxee muy moom ku naqaree jaay la woon muy benn.
Waaye bañ ko jaayee.
Non, dafa nekk rek ñun dañoo ko ci 10 jours lañ ko jaay. Propagandal ko, maanaam porte à porte lañ ko defal, muy benn. Ñaar bi ci des, maanaam marché ambulant ñu daal koy defal marché ambulant. Pour ma wax la mani la dañ dafa jaar côté bee, ñu jaar côté bee. Kon man bugguma nit kuy fëkk jëf. Am nga nag droit am say gaa yoo xam ne ay kulunaa lañ toog ci sa di yee ci sa nopp. Waaye li ma la mën a yëgal muy Jomaay ñii coalition kiiraayam bii, barki yonentu Yàlla Mohamed, gëmuñu ko, seen intérêt moo leen fa teg. Te dama lay non li ma lay wax.
Li nga wax nii moom.
Ma ne li ma lay wax lu feer ba ci kanam, li ci kanam raw li bët.
Kon li fi nekkoon jógewu fi.
Système bi ba léegi ñëw jógewu fi. Système bi fi jógewul nag moo tax Ousmane teel a jël ay responsabilités.
Xam nga keroog doguma la, maa ngi toog fii di ko laajte, ma ne ñu ci bëri ci démission yi nga xam ne Pastef la ñuy jógee di dem foofu. Est-ce que demuñu pour daw làq wala ci ay privilèges ak i avantages?
Ay Pastef
Dafa mel ni su ma la déggee yow itam foofu ngay waxee.
Ay Pastef yi nga xam ne dañoo Dañoo jógee Pastef di dem ci coalition ñam.
Kon li fi nekkoon jógee fi. Kiraay, waaw.
Ah,
Ah, coalition bi nag tuddul ñamu maam. Kiiraay daal mooy daf ñuy sàmm, aar ñu. Te tamit tur bu neex la.
Bu la neexee.
Ah, mais Sénégal yëpp lay sàmm ndax gis nañ parasol bi nag.
Waaw, léegi Man damay wax ak yow ci xam-xam.
Parasol bi moom day tiim ñëpp nag. Nëpp kii ñu naaj bi.
Xam nga kiiraay tey, kiiraay.
Baare ñu naaj bi, lii dafa rafet.
Kiiraay boo ko doon Waaw.
Les patriotes républicains. Tur bu neex la, macha Allah.
Waaw, daa jël fee dolli fee rek. Pour wax la man la gis
Am na ci droit nag ndax nee na moo tabax Pastef.
Kon de tabax bi tabaxewu koon ciment blanc ak ciment rapide.
Fondement bi Fondement bi dëgëru la.
Suuf ban la ko tabaxoon, moo tax mu gaaw a daan.
Tax nga wax loolu?
Waaw, parce que maanaam dafa am ñun lu ñuy xamee ñun.
Muy lan?
Ngor ak dignité ak charisme politique, muy benn. Ñaareel bi ci des, man damay dégg soi-disant yenn journalistes yi ñuy dégg ne Pastef mille nangam nangam jógee nañ fa, rejoindre nañ coalition ñamu mbaam. Maanaam ñi nga xam ne ñoo rejoindre, ñoo jógee Pastef rejoindre nañ coalition ñamu mbaam, parce que ñooy, est-ce que dañuy impacté pays Pastef?
Ah, lu tax duñ ko impacté?
Non. Non, ah déet, may wax rek, maa ngi lay wax.
Ah, bu ñu leen impacté wuloon, doo leen yuuxu nag xafoon.
Ñun yuuxuwuñ de.
Ah.
Wallaahi.
Day wàññi seen doole de.
Waa déedéet.
Doole bi ngeen
Ñun suñ doole, xanaa kon ñun suñ doole moom buñ ko wàññee te ñun bis bu set ñu ngi wane ay preuve. Njaayum carte mii moo waral problème Bi.
Ba am nga carte.
Njaayum carte mii moo waral, maanaam moo tax cuuraayu dëmm lépp jóg na.
Kon gars yi Carte yee leen tiital.
Non, soxna si, gis nga leen lay bëgg a yëgal, maanaam ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Ma xool sa carte bi xam.
Maanaam wolof danaan ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Waaw.
Dafa am koo xam ne dafa ñaan ñàkk, foofu mu jënd pour am. Ñun tolluwuñ foofu. Man li ma dégg ci ay certains journalistes nag laa la wax, ñoo xamante ni bi man xam naa bu baax li may wax, ñoom fekk Ousmane Sonko mi ngi def ay résultats positifs duñ ko wax, ay négatif am rek la ñuy gis. Muy benn. Ñaareel bi ci des, dañoo yàkkamti heure boo xëyee suba nga jour gis journaliste bu titré diw génn na Pastef, rejoindre na coalition ñamu mbaam.
Kiiraay.
Yaa ngi dégg? Léegi man imagine toi, léegi ñoom lu tax li ñëw rallié wu biir Pastef waxuñu ko?
Ah, Pastef nag gisuñu fa ñu kenn ku rallié.
Soxna si nag, yow.
Ah, mais wax ma ko.
Wuy ma, defal ndànk.
Non, xafoon nag bu amee wax ñu ko. Kan moo rallié ci parti Pastef?
Ma ne.
Fusion bi ñu gisoon de, Aïda Mbodj la woon.
Yow Yow kon yow information yow Nabou.
Ak Habib Sy. Te ñooñu daanaka Ah, ci réew mi de la ñuy
Déedéet, kon yow des nga informé.
Waa léegi wax ñu ñi nga xam ne ñoo rallié ci Pastef.
Waxuma la li génn biir Pastef te nit ñi xamuñu leen, ñu dem coalition ñamu mbaam. Li dugg biir Pastef ko ëpp. Billahi lazi la ilaha illa, amul lan lu ma ci inventé. Wallahi.
D'accord.
Maanaam parfois man li ma bëgg mooy journaliste, information juste et vrai. Maanaam boo demee bay jàng, ma ne da nga jàng éthique ak déontologique, nga dem ba benn instant boo xamante ne bi yow dañ lay fay pour ngay wax.
Oui.
Te yow sa bopp nga nekk ci dëkk boo xamante ne bi ñëpp dañoo informé. Yow daal côté bee nga xamante ne bi ñoom ñooy coalition, maanaam ñamu mbaam, ñoom li dugg juy jógee Pastef di dem fee rek ngay fësal. Munoo xëy suba depuis kiiraay bi mu taxawee ba léegi, maa la koy wax, demal nga xool archive yi, amul benn journal bi titré boo xamante ni bii xëyoo suba daal dina ah am na ku génn Pastef dugg na Jomaay. Te liy génn ci waa APR wala liy génn ci Pastef wala liy génn ci kiiraay wala liy génn ci feneen di ñëw Pastef doo ko wax. Man damay bëgg nga nekk.
Waaye gis nañ fi yéenekaay boo xam ne tam daf leen di xalamal tamit.
Ban la?
Ah, xam nga ko.
Non, xaw ma, danga may wax. Man su may wax dama naan lii la, danga may wax ma xam.
Gis nañ fi yéenekaay boobu daf leen di xalamal.
Non, yéenekaay bi man kay danga may wax ne ma yéenekaay bi nii la tudd, ma xam. Man su may wax ak yow dama naan duut baaraam ci li may wax.